Bu baax ci yéexte bi nga xamante ne nemmeeku ngeen ko ci ndorteelu émission bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen di jox seen wàccuwaay. Dañuy xam ne rek actualité bi moo ko laaj, ndax nag jamono ji ñëpp ku ci nekk yaa ngi jéem a am ay information supplémentaires ci li nga xamante ne rek mooy coronavirus bi nekk ci réew mi. Naam bu dee ministère de la Santé, de l'Action sociale def nañu sànq le point ngir wax rek ne amaatuñu cas yu bees. Kat yi nga xamante ne moom la ñu jotoon fësal moo fi am ba léegi. La ñu jotoon nemmeeku ci ay cas suspect te test ko tey ci 10 ya, gis nañu yëpp négatif na. Waaye du ñàkk ñu dalal ci kanam ki nga xamante ne moo di docteur Barnabé Gningue, nekk ki nga xam ne mooy médecin chef contrôle bu frontière aérienne nekk fële ca AIBD. Bu si kanamee tuuti ñu ñëw ak moom gën a yaatal, xool tamit dispositif bi nga xamante ne moo nekk ci voie aérienne yi, ndax dina am solo. Ñaareelu pàcc bi it ñu jagleel ko partie it ci coronavirus, ndax it yenn saay day am secteur yoo xamante dina ko laal. Bokk na ci lu mel ni tourisme bi, ndax ci réew mi ay nit dañ fiy dugg di génn, yenn saay la leen di indi, moo xam mu nekk voie économique wala leneen, nekk tamit ñuy ñëw rek pour visiter. Moo tax ñu fiy dalal vice président bu CNP, nekk it vice président bu Club des investisseurs du Sénégal di Aimé Sène. Ak ñaareelu pàcc bi lay doon gannaaw 20 heures bi. Xibaar it ci wolof ak rédaction bi dinañ fi teew jeudi bu jot, ñu ànd ak Binta Diallo. Binta, maa ngi lay nuyu.
Bu baax, Aram.
Binta, lan la xanaa nag découragé ndax kii bi, coronavirus?
Xaw naa tiit de.
Man de yow laa doon xaar nga ñëw pour nga dalal sama xel.
Si bu nekkoon pas seulement.
Ak info yi ngay joxe ci sa page.
Waaw.
Ah.
Damay xam nga
Xanaa loolu tamit yi ngi ci jot a gëstu, boo ci waxee di ñu dalal suñu xel.
Communication bi rek ak les autorités quand même, je pense que ñi ngi xaw a dalal xelu nit ñi, parce que ñi ngi communiquer au jour le jour. Di ñu wax fan la mbir yi toll. Communication ci cas yu demee nii dafa am solo, parce que aussi day tax nit ñi duñu nekk dans un flou total, dans une ignorance totale. Comme sànq ñu ngi doon wax ne am na ay cas suspects yoo xam ne gis nañ ko fii. Gis nañ ko aussi à Kaolack. Ministre bu mu defee sa dernière sortie cet après-midi, wax nga ko sànq, nee na 10 yi nga xamante ne ñu ngi leen doon testé au niveau de l'Institut Pasteur, ñëpp dañu ñëw positif, dañu ñëw négatif. Ça veut dire que ñooñu duñu ay cas, kon amuñu feebar bi ci seen yaram. Que le Sénégal mi ngi ci 4 cas yi ba léegi, mais ma jàpp ne aram ba léegi 4 cas yi bari na. Ne bu ñu fexe woon ba 4 cas yooyu du évoluer, dina tax askan wi du tiit, parce que ñu ngi naan bu ñu tiit, nañu conformé wu rek ci li nga xamante ne les normes d'hygiène ak pratiques yi nga xam ne autorité sanitaire lañ joxe. Mais sénégalais yi aussi, bu ñu dee dégg chaque jour fii am na, fii am na, dañ naan autorités yi mënuñu maîtriser la maladie, te loolu dafay créer une scène de panique. Sànq bi muy ñëw rek maa ngi gis ñu bare ñi ngi dox ci ay jël ay seen ay masques. Ça veut dire que sénégalais yi commencé nañu ragal même suñu ko waxul. Te su yàggee loolu dafay créer genre séparation bi nga xam ne ñun sénégalais yi contact la ñu xamoon, chaleur bu nekkoon suñu diggante day wàññeeku. Kon c'est bien, c'est vrai que épidémie bi du Sénégal rek la dal, dal na ñëpp, mais ñun dañu xamoon benn genre teranga bu nekk suñu
Non, panique boobu ngay wax sax, man moom laa gis ci article bi nga xamante ne liir naa ko tey, di ay Français yu wàcc démb ca Cap Skirring. Naam bu dee testé nañ leen ñëpp négatif, mais nit yi bañ leen gisee, population locale bi dañoo tiit, parce que gis nañ ne rek ne ab nit yu ñëw la jóge bitim réew, mën nañu indaale feebar.
Dañuy am psychose, parce que dañuy wax toujours ne tugal lañ jóge, ñi amagum virus bi fii ci Sénégal ñëpp ay doomu tugal lañu. Donc bu fekkente ne communication bi yeggul ba foofu, ñu wax leen ne waru leen daw, parce que aussi les autorités sont en train de prendre en charge ñi nga xamante ni dañu jàpp ne ce sont des présumés malades. Xëy na communication bi moo des aram, parce que épidémie su amee ci dëkk, je pense que autorité aussi dañu war a jël les devants, parce que xamoon nañ ne mala virus buy dem rek xamuñu fu muy dal, parce que les frontières sont ouvertes, tëjuñu fenn, nit ñi dañuy dem. Kon réew mu nekk, OMS waxoon nañ ko, ku ci nekk na nga xaar sa wàll, te yaakaar naa ne ku ci nekk yaa ngi jot sa wàll. Kon communication bi, bu ñu ko teeloon jug, bu ñu teeloon jóg expliquer ko aux Sénégalais, yaakaar naa ne du egsi fii ba ay touristes. Léegi sax gis nañu ce qui s'est passé en deuxième partie bi, dinañ ko waxtaanee avec le vice-président du CNP. Defe naa moom nga wax que mi ngi am benn impact bu négatif, commencé na am sur le secteur du tourisme, parce que bu ñu ñëwee fii, bu ñu déggee ne Sénégal mi ngi am ay cas yuy évoluer, ñu ci bare dañuy annuler seen ay réservation. Nit ñi bu ñu gisee ay tubaab dañuy dem ba di leen daw.
Te yaakaar naa ne loolu yëpp c'est absence communication bi dañ ko accentué wul woon au début. Au début bi ñu ko feebar bi commencé di law ci dëkk yi, te ñu xam ne Sénégal tamit pays de destination la, ñu bari dañ fiy ñëw. Dañu waroon commencer di élaborer seen communication. Mais gis nga keroog président bu mu nekkee au palais, le premier jour bi ñu defee le conseil présidentiel pour mettre en place xaalis bi nga xam ne moom la ñuy duggal ci plan de riposte bi, c'est ce même jour qu'on a déclaré que am na un cas qui a été confirmé. Kon ça veut dire que Sénégal dafa yéex a jóg, yéex a mettre les moyens. Même à la radio, on a reçu des gens sur le coronavirus même avant ñuy am le benn cas. Mais on disait que on va, on va, on va. Am na un jour sax ma ne ko: mais vous êtes en train de conjuguer au futur alors que le virus n'attend pas. Absolument, absolument. Ñaanuñu ñaanuñu, finalement yegsi na. On est en train de mettre les bouchées doubles pour vraiment sénégalais yi bu ñu am panique. Mais yaakaar naa ne panique boobu, ça commence à s'installer. Mais c'est bien de toujours continuer parce que li am am na ba pare. Lu ci mën mooy ñu communiquer, mettre les moyens, mettre la prévention pour qu'il faut, parce qu'on a entendu plein de choses que boo ñëwee aéroport lii ak lii. Suñu invité bi bu ñëwee dina ci joxe information.
Ndax moom dina ko yaatal. Docteur Barnabé Gningue, maa ngi ko doon wax sànq, médecin chef contrôle sanitaire aux frontières aériennes. Ñu ngi lay dalal jàmm, docteur.
Jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf. Xam nga docteur, boo yàggee tuuti si yoon bi, boo yegsee rek ñun dañuy tiit. Loolu la téye woon.
Liggéey bi, ndaxte fi ñu toll jamono ji daanaka yëpp a jàmp. Te ci mbirum kër docteur, buñ la tuddalee ñett yu jàmp, da ngay xool bi nga xam ne moo gën a mën a sonal bakkan nga njëkkee ko. Ci tubaab ñu ko wax urgence médicale. Moo tax ma ne naa dem jéem li ma ci mën soog a ñëw fii.
Urgence médicale bu ci bañ a sob rek, lan la? Corona bi la wala keneen lu soxlawul feebar bi?
Déedéet, du mënuñu wax ne corona la, mënuñu wax ne du corona. Xam nga nit bu feebaree dañ koy càmbar pour xool lan moo ko jot. Seet nañ ko, bakkanam am na yaakaar ne dina mucc. Waaye soxla na ñu faj ko hôpital ak faj bu gën a am doole. Moo tax yebal nañ ko hôpital. Waa hôpital ñu ngi koy toppatoo.
Très bien. Dafa am lenn loo xamante ne nii dina baax ñu saytu ko wala nga leeralul ñu ci. Dañuy wax ne teg nañ dispositif bu am solo ca aéroport international Blaise Diagne, mais nit yi mënuñu comprendre tey cas yi nga xamante ne am nañ ko, muy ñeenti ñu confirmé, ci yoon boobu la ñuy jaar pour dugg si biir réew mi. Dispositif boobu dafa baaxul wala dafa am faay wala lan moo tax?
Jërëjëf bu baax a baax. Xam naa ngir tontu bi gën a leer, naroon na baax ñu njëkk a wax dispositif nan la demee, soog a wax ndax baax na wala baaxul. Waaye mën naa njëkkee itam laaj bi jëm ci ndax baax na wala baaxul. Doomu jàngoro bi joxe feebar bi mu ngi tudd coronavirus ci tubaab. Xeetu doomu jàngoro la. Ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci mbirum feebar bi jógee ci doomu jàngoro, di ko wuutale ak yeneen xeetu jàngoro yi nga xam ne leneen moo koy joxe. Seen gëstu may nañu ñu xam tey ne doomu jàngoro bi bu duggee ci biir yaramu nit ki, mën na toog nelaw 14 fan. Nelaw laa wax, maanaam nit ki nga xam ne moom la yaramam yor doomu jàngoro bi, du am dara luy feeñ ci moom. Yaramam du tàng, du soj, yaram du métti, maanaam du jàmbat dara. Day mel ni man ak yow ci suñu taxawaay fii. Ci biir 14 fan yooyu, bu fekkee ne nit kooku ñëw na aéroport Blaise Diagne, dispositif bi mu fa fekk lii lay wone: benn, nit ki taxaw wala nit ki dugg si, ndax yaramam tàng na. Segem kii yaram tàngagul, kon machine bi day wax ne gis ma yaram bu tàng. Waaye nag dina wone température bi, ndax machine électronique la, day bind ne nit ki tàngaayu yaram bi mu ngi toll ci nangam. Fekk tàngaayu yaram boobu yeggul 38 degré wala mu jàll ko, machine bi day wone ni nit ki tàngaayu yaramam baax na. Muy benn. Ñaareel bi, nit ki sojul, sëqatul, tisooliwul, wonewul dara, jàmbatul dara. Kon nit ku wër la, nit ku wër moo jaakaarloo ak ñun. Mën na doon nag ne bés boobu moo nekkoon fukkeelu fan Gannaaw bi doomu jàngoro bi duggee ci biir yaram bi. Xam nga kon ñun dañu gis ne nit ki taxaw jàkkaarloo ak ñun, dara météo ko, dara jotu ko, mu dem këram 11 fan, 12 fan ba 14 fan, yaram bi soog a tàng. Kon du machine bi de, du doomu du ndawalu kër docteur bi fa nekk de. Mais dafa ne feebar bi moo feeñagul woon.
Mais est-ce que amul machine yu gën a sophistiqué yoo xamante ne mën nañu wone dès bu waa ji ñëwee taxaw rek, bu ñu koy jëlal sa température am ak yooyu, mu teel ko déterminer? Amul machine yu gën a sophistiqué?
Bëgg naa loolu ci laaj boobu, ndax dina tax sax ñu faj beneen wala ñu leeral leneen. Jàngoro coronavirus, képp ku ko am, fekk defaluñ la analyse, yóbbu ko laboratoire, dara mënu koo fësal, dara mënu koo firndeel. Laboratoire dong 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 moo mën a wax ne kii doomu jàngoro bi nekk ci biir yaramam coronavirus la. Ba tax na Sénégal ba Sénégal daj, benn laboratoire kese la nguur gi may mu mën def liggéey boobu, muy Institut Pasteur. Amul beneen laboratoire bu koy def. Dem na sax ba laboratoire boobu, Institut Pasteur, dëkk yi ñu wër, bu ñu amoon tey ku ñu war a defal analyse, fii lañ koy indi.
C'est vrai, xarañteefu Institut Pasteur duñ ko laam-laamee, mais am na ñoo xam ne dégg nañ leen ñu jógee tukki ñëw, mais dañuy wax que ne dañuy ñëw sax jàll, mais duñu gis dara loo xamante ne ñu ngi leen di seet ci aéroport bi, ñu leen gis, dañuy ñëw rek jàll dem.
Moo tax ma ne laaj boobu dinañu may ñu leeral leneen. Gis nga caméra yi nekk aéroport dañuy jàppale médecins yi nekk foofu, infirmiers yi, sage-femme, agent d'hygiène ak préventionniste, ndax tàngaayu yaram léeg-léeg bët mun du mën a gis. Machine bi day jël tàngaayu yaram fekk yegg na 38 degré wala mu romb ko. Lan moo tax ñu bëri yaakaar ne dara amu fa, maanaam contrôle amu fa? Ñaar la. Bi jiitu mooy caméra yi dañ leen def ci kaw, maanaam dañ leen fixé, xam nga ni ci wolof.
Dañ ko daaj ci kaw.
Dañ ko aj, dañoo aj caméra yi. Xam nga caméra vidéo surveillance mën nga ko romb ba jàll, doo gis caméra bi. Bii aussi, bii jël tàngo yaram bi, mën nga romb te du ko gis. Fekk nag am na agent boo xam ne mu ngi ak ordinateur bu yore écran, mu ngi lay xool foofu. Caméra yooyu am nañ doole boo xam ne tey nit ki bu taxawee 200 mètres wala 200 mètres, jubal jubal caméra bi, day wone tàngoo yaram bi. Bu ñu koy testé, xam nga lu ñuy def? Da ngay jël nit koo xam ne dara jotu ko, nga jox ko kaasu café wala kaas bu yore ndox bu tàng, muy dox jubal caméra bi. Bu demee ba di ko jege, caméra bi day wone lu xonq. Leneen li mooy ñu bëri dañoo yaakaar ne contrôle sanitaire aéroport dañ laa war a defal prélèvement pour yóbbu ko laboratoire. Boo ñëwee ñu laaj la, bind ay kayit, xool la ci caméra bi te yëguloo ko, kenn deful la prélèvement, nga yaakaar ne kenn deful la dara, fekkente ne yow defal nañ la sax li ñu la war a defal.
Docteur, dinañu ñëwaat si moom si kanam. Leer yi nga wax, leeral yi am na solo. Ñu dem seetaan publicité.